Ku def gestion wu 12 at, Abdou Nguer ay la yéwén, daañu la mën a càmbar nag, xool la nga na nga yoree woon mbir yi, ndax jaar nga ko ci yoon, parce que alalu askan wi la ci boo koy xool.
Suñu borom bi nga xam ne moo gën a maandu moom, nee nañ yombal xiyam buy càmbar ñi xam la doon laaj ndax xamle woon ngeen. Loolu daa bokk ci jub. Maanaam ñoom dañoo ñëw ne dañuy xool compte yi, dañoo waroon xool ñi ñu dénk compte yi, lan lañ def ci compte yi. Gis nga ñi ñu dénk compte yi, bu dee liñ leen santoon ci compte yi def nañ ko, détournement mënta am. Il faut ñu waxante dëgg, maanaam ki nga dénkoon sa alal, bu dee moom liñ ko santoon lépp def na ko, xaalis jàddul, kon ñee doo leen sax la lijjanti. Bu dee liñ leen santoon defuñu ko, nga xam ne xaalis jàdd na, ñoom nga ne leen kaay nan ngeen def ba jàddale xaalis bi. Pour mu leer, tey roog Farba complice nga leen mën a toppee. Wala receleur boog, ñoom ñu ñii dañoo sàcc, ñii recelé. Mais yii ñuy chef d'inculpation te xoolal magistrat yëpp laa waxal. Lat Diop mënoo koo condamné te Mohamed Dieye ñëwul. Magistrat bu ko def leneen nga wax, waaye du droit. Waxal benn. Farba Ngom mi ak Tahirou Sarr mënoo leen a dugal ci kaso bi te Cheikh Diba du ñëw. Maguette Niang magu Pape Alé, directeur des budgets la xawma, du ñëw. Waa ministre des finances, waa trésor moom Tabaski Ngom rek leen yàpp bay jël seen alal te tàgguwu leen. Mais ñi ñeneen ñëpp kenn yi, Ablaye Fall trésor, ñii ñëpp nga bàyyi leen ñëw tëdd di falaaye, nga ne ñi nga xam ne jotewuñ kees ya, jotewuñ ca maanaam direction ya, marché ba ñoom lancé luñ ko seen bopp, comme ni ko Basir waxee, fayuñu seen bopp, nga ne ñii rek laay tëj, mais ñee duma leen laal. Loolu ay tappale la, kenn mënu koo def. Moo tax ma ne leen ñii 6 mois rek la juge bi am ci ñoom, mooy lan? Instruction 6 mois mu jeex, mu yóbbu leen ñu àtte leen te ñemewu ko. Ñii dong xalaatu ko.
Lu tax?
Juge bi ñeme naa yóbbu ñaar ñii rek dama leen di àtte ji ci détournement de deniers publics.
Foog ñu détaillé.
Loolu téeméeri xelam xalaatu ko.
Xool ñi ci bokk ak ñi ci bokk.
Parce que ñii dinañ ne ko kon yow monsieur le juge da nga ñu yëpp. Ñun nan lan lañ ñu dénk bañ koy détourné? Loolu mooy question, mooy yow ñun lan lañ ñu dénk? C'est-à-dire que man bu ma ne ko à la place de Farba, juge bu nee maa détournement, dama ne ko déedéet, bu mu jëm kaw. Monsieur le juge, lu ñu ma dénk man? Bu ne complicité, ma ne ko kan nga dénkoon ba ma complot ak moom? C'est-à-dire que question dafa simple, yow kan ngeen dénkoon yow ba kama complot indi ko mu toog, du ma wax. Soo ne ma blanchiment de capitaux, man la ci trésor la xaalis bi jóge. Léegi télé ndax état mooy blanchir xaalis léegi? Fan la jógee ba dugg trésor? Gis nga affaire yi dafa yomb te simple. Diomaye Faye dane woon bu ñëwee, xaw ma article 55 à 100 la waxoon, ñu ne dañ koy réformer. Ba procureur du tëdd néegam rek reer reer bu neex, ñu taalal ko cuuraay, mun a yóbbul Abdou Kaso. Dinañ teg benn juge boo xam ne su ne yóbbul Abdou Kaso, juge bi ne ko hé, Munul dem.
Juge des libertés.
Fan nga ko teg?
Fan nga ko teg? Ñu discuter ko. Mais c'est honte, lu gàccewu la. Diomaye ñëw ci en régime di sukkandiku ci article yooyu, ñu def mandat de dépôt obligatoire. Gàcce gënu koo rëy nag, muy beneen vaar. Kon tey lii dama ne ñoom Farba dem nañ kaso, mais ba jant bi fenk, jant bi jóge sow, duñ leen mës a condamné ci détournement de deniers publics, blanchiment mënul ne, parce que dénkuñu leen. Maanaam li mën a xew man ñun suñu alal ki ñu ko dénkoon la ñuy laaj fan nga ko dugal. Mais Mohamed, yow mii rek boo jëloon sa
Ak nan nga def ba Farba jote ci?
Waaw, bàyyi fa sa dépense, ne soxna si dépense bi lii la, kii lii la, kii lii la. Mais su ci keneen jotee, bala ngaa lijjanti kenn di nga laaj soxna si wala bon te par exemple lii ma dénk la ko, ma gis keneen ku yor bu mel nii, bala ma laaj kooku dinaa ñëw ne la yow di ma la dénkoon anam.
Anamu.
Man na nuroo ma def erreur. Mais nan la ñu mën a ñëwee fekk ay gor yu set wecc yàgg liggéey sa waay terrain boo ko jëndee ren million, déwén 2 millions lay doon.
Waaw, valeur bi day yokk.
Yenn zone yi sax da koy far ëpp.
Valeur bi day yokk.
Ñu ne la kii 10 ans, kii nee na Farba du homme d'affaires, politicien la. Farba homme d'affaires la njëkk a def. Farba 2012 bokk na ci financé Macky Sall. Fa Ablaye Wade nekkoon, Ablaye Wade gentleman la, da doon protéger ay homme d'affaires. Yéen huit hommes d'affaires, huit milliardaires dugal ngeen leen ci kaso bi yéen te ngeen ne.
Déet waay.
Si, parce que yéen ana kii Samuel Sarr. Plainte benn citoyen ak moom. Samuel Sarr 4 milliards la jël, levé ci presque 283 milliards benn nit. Diomaye pour mu lebi ñu lebal ko rek, pour mu dem lebi ay 80 milliards ñu lebal ko, dañuy këll këllee. Benn nit levé 283 milliards. Woo ay associé te Macky Sall la ko dugal ci coow li de, mos moo ne ko dajale leen yéen sénégalais yi ngeen defar lii. Mu dem woo ay moroomu sénégalais. Moo tax may conseil sénégalais ku ci yorte xaalis wulil ay burkinabé waaye ay malien, dañ lay complot coup d'état la daaneel la.
Bul seqal Sénégal sénégalais business.
Mukk ci Parce que Tafa Ndiaye doy na ci leçon de.
Heure bi Tafa Ndiaye ak Samuel Sarr dañ leen waroon àtte, ndax Samuel da ko porter plainte ci li ma dégg. Da ko porter plainte, kenn lijjanti ko, jël Samuel dugal ci kaso bi. Bu bokkoon Pastef kenn du ko tëj. Gis nga lii ñuy wër ci ñoom Farba, bu ñu ko waroon ci Atepa Goudiaby dugal ko ci kaso bi. Bul sax sonn. Rapport scientifique yi fekkoon ko état ma sa fay rek la ñuy wër. Waaye kii ñaata marché état la fi gagné?
Épinglé IG épinglé na ko, Cour des comptes épinglé na ko ñaari yoon.
nañ ko génneel loolu. Eh way Samba, xam nga lii la kenn xamul nu mu tudd, ndax dama ne réew mi dañ koo jox ay waxkat, ñu recruter ay tappalekat, ñu leen di waxal ci plateau yi. Mais xam ngeen ne lii li ma wax de, magistrat yaa ngi may dégg de, magistrat yabul sénégalais yi ba yóbbu Lat Diop taxawal ko ci à la barre absence Mohamed Dieng munul ne, parce que Lat Diop kenn amul benn rapport.
Te nanguwuñu ko bàyyi aussi, kon noonu nar naa yàgg.
6 mois yi moom bu jotee sa waay juge bi day prononcé de fallait que mu ne nañ ko àtte ji wala mu ba jàmbur munu ko faa téye nag taañaañal Mohamed Dieng nekk fële Dubaay di noos. Ñun sunu alal la ñu soxla. Ñun Sonko d'accord, man de billah képp comme xam ko sàcc na dem jëli xaalis bi.
Andil ñu ko.
Indil ñu ko.
Parce que dañ ko yittewoo.
Loolu lañ soxla. Waaye attention, fi may jeexale, Abdoulaye Wade dafa ñëwoon ne su ngeen falee Macky Sall 2012 de du fay salaire. Yaakaar naa Sénégal yépp ko déggoon. Macky Sall ñu fal ko, xam nga lan la def? Mimi Touré nee na dañ koo fal mu fekk fi situation yu métti. Mi mee ko wax de, nee na ci njàmbaaram moom Macky ci la jug taxaw lijjanti ba fay salaire yi. Macky yamu ci de, donte Ablaye Wade mi yoroon kees gi moom confirmé na ko. Ay Macky Sall bu ne woon ñoom Sonko dara newu fi. Fii ak 10 ans duñ liggéey ci loolu la ñuy jàpp.
Mais xamoo li Wade tontu de. Wade posé nañ ko question bi.
Mu ne damaa juum.
Ah.
Dafa juum, nit kese la.
Waaw, loolu du grandeur.
Grandeur la. Waaye dama ne waa léegi Macky Sall jéem na lijjanti fay salaire ba mu fiy jógee, benn enseignant nee na ma yokkal na ma 200 000. Léegi man Sonko li ma koy ñaan, Macky Sall lijjanti na fay na salaire, lijjanti na yokk na salaire yi, lijjanti na defar na pont yi, BRT yi, stade yi, li desoon ci kees gi sàcc na ko yóbbu. D'accord, Sonko yow it lijjanti li Macky Sall defoon, demal lijjanti ji nga defal ñu ay BRT yu bees, ay TER, ay aéroport, yokkal salaire yi. Booy dem lu fi des buubal yóbbu, may nañ la ko. Lii lañ la sant, sant ñu la leneen. Kee moom fekk fi dara lijjanti na, yow demal lijjanti ci comme moom. Soo mënul nga delloo ñu suñu réew. Te lii ngay def xam nga ne du jub, du jubal, du jubbanti. Say noonu rek ngay jàpp di dugal ci kaso bi. Bisa ngi ñëw nag.
Très bien, loo bëggoon ajouter?
C'est-à-dire man li ma jàpp ci réew mi mooy man dama gëm ne ñii yor réew mi xam nañ ne Sénégal.